Ñenn ñi nga xamante ne bii c'est des internautes wala ay commentaires yu ñuy jot un peu partout à travers le monde, c'est-à-dire ñu bëgg a xam exactement Mame Cheikh mooy kan, parce que tey ñu bari ñu ngi wax naan Mame Cheikh système bi lay liggéeyal, Mame Cheikh dañu ko yebal pour mu wax lu négatif ci Ousmane Sonko, Mame Cheikh du gis lu dul lu négatif ci Ousmane Sonko, alors que yow parfois yaa ngi ñuy wax ne sa bëgg-bëgg du lu dul Ousmane Sonko jël réew mi, du dul Ousmane Sonko bokk. Alors c'est le moment un peu nga leeralal ñu qu'en est-il exactement de ces rumeurs yooyu ñuy dégg.
Waaw sëñ Bamba, laaj nga question bu am solo lool, ndax ku xamul mooy waxee noonu. Te it ni ma leen ko fara doon waxee rek ci waxtu wu nekk, ne leen ñun sunuy mbir wax dëgg Yàlla jéngunu, faru ñoo ko pouvoir bi. Waaye it boo déggee ñu ne duñu président Ousmane Sonko, mooy jënduñu carte Pastef, wala it miinuñu ñu ci ñu jaxasoog moom ci sababu saa it. Waaye da di borom baatin, baatin moo lay liyeeg lépp lu xew nga war cee jug am ci taxawaay ak fii réew mi toll, ak ni ko président Ousmane Sonko, ni ko sunu borom subhanahu wa taala defee xusoosiya, defal xusoosiya, defal ko jegle, def ko mu nekk benn càppaacoli boo xam ne ndaw ñëpp bëgg ko, ñëpp di bàyyi xel ay mbiram. Loolu moo lay poussé ci léeg-léeg ñu lay laaj ay mbiram, nga sañ saa tontu, sañ koo misaan, sañ koo xool. Comme ni nga xamee ni sëriñ ndey ju Seex lay doon boo xam ne jaaxaanaay lay tëddee. Képp koo xam ne nag ñëw nga laaj ko ci mbiru nit ku mu mën a doon, mu indi ci ay révélation, wax leen fi ci xam-xamam yam ci maanute ak ci bañ a jay nit ki ak bañ ko wax li nga xam ne naan ko Yàllaa ngi lay nuyu te gisoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo waral saa buñ ñu laajee rek ndëgg sërëx yi nga xam ne ni ñu ngi ko lalal président Ousmane Sonko, ñuy taxaw di leen wax ndëgg sërëx yooyu, di leen ko décortiquer benn par benn, di leen wax maanaam.
Waaw.
Waaye nag wax dëgg sërëx yooyu du question de yow yaa def dëgg sërëx ba wala yow la. Boo sañoon kenn du ko defal dëgg sërëx, boo sañoon tamit bépp dëgg sërëx boo xam ne tànd nañ ko pees boobu rek da koy jéggi. Loolu nag wa ma saxit naa ilaa ma xalit naa, te Yàlla rek wallaahu axlam, Yàlla moo xam, ndax Yàlla xam na li fi xol yi, ndax inna laaha laa yaxfa alayhi shay'un, Yàlla moom dara ump ko, xam na li fi xol yi.
Mais Fall, Mais Fall, xanaa ndëgg sërëx dina jeex nag Ousmane, xanaa munoo ñëw à chaque fois di ñu wax ne ndëgg sërëx yi tey la gën a bëri. Xanaa tey di nga ñu rassurer un peu ne ñu ndëgg sërëx yi jeex na, vu que waxoon nga ñu ne mu nekk lu polémique. Suñu émission bii lay passé dafa polémique parce que da nga ñëw wax carrément ne bii lee mu jëm du am ndam ci donte metti woon na, c'était dur mais également c'était quand même la vérité. Mooy Ayib Daffé dem na mais joxuñ ko ba tey li nga xamante ne bi mooy fiche parrainage am.
Parrainage. Ànd ak tamit maître Clédor Ciré Ly di avocat bu mag boobu. Bi mu demee it kenn joxu ko. Boo déggee bi may expliquer bee passé wax la nag ne la li may bëgg mooy wax naa leen, waaye ku yaakaar ni li may wax dama ko waxee sama teeyu bakkan, nañu bàyyi ba samedi dinañu fi fekkaat. Waaye bu ñu demee ba samedi jot ba ñu toogaat fii, di ngeen xam ni taxal ma wax ni lii nit ñi di bàkkoo di tëb naan ndam ndam, nañ ci teey. Buñ ci teeyut di ngeen jël jàpp ci concul kuy daw. Loolu biñ koy wax jubluwuñ ci ngir contester, waaye boo amul xel rek da ngay jàpp ni kii di wax dafa am lenn loo xam ne ni bañ nit ki la wala nangam, waaye fekk na déedéet. Dama doon wax maanaam dëgg sërëx yi, ndax loo xamee ne décision juge génn na, avocat am dem, mandataire am dem, kenn joxu ko. Kon gis nga ni ba léegi kenn waxatul waxi justice nee na nañ ko ci dugalaat.
Dëgg la.
Ñu ngi waxaat beneen wax mooy la 30 wala beneen stratégie. Waaye la ma leen doon maytuloo stratégie bi mooy bañoon ñu tàdde ci stratégie bi, ndax nee naa leen juge bi lii mu ko jox muy nduru ndam du ndam, dafa am lu làquwaat ci ginnaam. Ba ngeen laaj ma ne ma du ndam, ma ne leen luy tere président Ousmane Sonko bokkul lu nekk du ndam. Te boo xoolee nit ñi niñ koy doxalee maanaam ci stratégie, benn jéego bu mu sekk rek tëb boobu ñu tàndaraat ko beneen pèse, beneen bu jugee rek beneen a ngi waat ci kawam. Waaye ci diggante semaine bi boo seetee sëñ Bamba da ngay xam ni am na lu bëree bëri lu ci beesaat.
D'accord.
Li ci beesaat mooy recours bi nga xamee ni waa pouvoir bi di avocat pouvoir bi def nañ ko.
Def nañ ko voie de cassation waay.
Beneen bi ci topp tamit mooy procès Mame Mbaye Niang xewuloon samedi bële, kenn foog ko woon, waa wala ñu ko foog ñu néew leen, yaakaaroon ni affaire yi jeex na.
Waaye fekk na amaat na yeneen yu beesaat ci ay mbiram ci dossier. Moo tax ma waxoon leen ne leen décision juge yi ngeen di gis.
D'accord.
Muy ay Cour suprême ak wax la DGE, fii lañ toogoon wax ko samedi bale.
Ok.
Ne leen boo ci gis rek ñu jox ko ko, reetaan midi la waaye jooy 5 heures la, neexut a dégg. Waaye tey fu mu ne nii mooy li ma lay wax rek, man dama lay wax fee yi, wax la li nga xam ne ay dëgg sërëx la yoo xam ne dañ ko tàndal ba noppi doo ko wax nag naka si pexe. Ndax nit nag mënoo tëb, ndax li tax ñu bëree bëri ci mbiru président Ousmane Sonko, sëñ Bamba, ñu xawoon see yàq seen xaalis te jurul dara ci ay sëriñ, ci ay ñaan, mooy dañ leen daa gis benn nit koo xam ne dafay ñëw rek wax leen lu leen neex, lu leen neex. Sëñ Bamba ñëw wax leen ne leen lii ak lii ak lii, ñu ne waajaa ngi nii, comme nag lii ñuy def neex nañu. Waaw, lii ñuy def neex nañu, lii muy wax neex nañu parce que mu ngi ñuy wax lu ñu neex. Nga tëb daal di ne ah, waajaa ngi nii, yëkkati sa xaalis tamit jox ko, yëkkati sa xaalis jox ko, nga dem ba ci biir yëg ni kii kat xamul dara. Loolu dañ ko war a dépasser. Mooy damay faral di wax ne sénégalais yi dëgg gu leen liñ koy waxatee, fen bu leen neex moo leen gënal foofu dëgg bu leen di jëriñ.
D'accord.
Te man damaa opté dëgg buy jëriñ nit ki moo gën fen buy neex nit ki ngeen ñu partagé la wala vie ne la waajaa ngi nii, yëkkati seen benn dërëm ak ñaar dërëm jox la, te fekk na la ngay wax yow fi nga ko tegoon mooy ah, patriote yi kat neex nañoo nax, mooy boo ne leen président Ousmane Sonko baax rek ñu ne est-ce que daal di lay defal loolu yëpp. Loolu nag damay faral di wax ne nit ku nekk ci situation bi ñu toll dañoo war a honnête.
D'accord.
Waaw.
Alors li mu bëgg a laaj exactement mooy fu mu nekk nii, comme yaa ngi ko wax, ndëgg sërëx sur ndëgg sërëx. Mais ñu jëm ci lu am solo quand même, mu nekk le 30 boo xamante ne bi ci wàllu misaan, yow wax nga ni à chaque fois chiffre Ousmane Sonko moom yow yaa ko maîtriser ba bu jàppee date ci chiffre bi nga xamante ne bi moom la jàpp, à travers chiffre bi di nga misaan wax ñu exactement lan mooy xew. Tey Ayib Daffé jour bi mu demoon, donc wax nga ne ci misaan baaxul. Ba tax joxuñu ko fiche de parrainage am. Li mu bëggoon xam mooy bés yi la di ñëw, ndax mën nañu am yaakaar ndax amaat na yeneen ndëgg sërëx yoo xamante ne bi itam ñu ngi ko lal, naka la ñuy fexee ba dindi yooyu la ndëgg sërëx?
Waa, dëgg sërëx boobu ni may waxee nag ci côté baatin lay waxee. Waaye sëñ Bamba, bu doon ci côté saa'ir moom dañ koy bàyyeeg avocat yi, bàyyi koog juriste yi, bàyyi koog ñi nga xam ne dañoo mën lu jëm ci wàllu politique. Ndax saa'ir boo gis dafay am baatin. Li yàq yëf yi mooy yow boo optee ni yow borom baatin nga, nga bëgg a jël saa'ir bëgg ko booleeg baatin, loolu problème lay andi. Mooy bëgg a wax ni yow borom baatin nga, yow baatin ngay gisee ba noppi bëgg a fekkaat tamit nitu saa'ir yi seen terrain, dàq leen a mën a analyser, dàq leen mën a avocat yi nga gën leen mën a gën a xam seen liggéey. Loolu déedéet, da ngay bàyyi avocat yi seen liggéey bopp, seen liggéey bopp ñu focus ci loolu. Bàyyi tamit militant yi seen liggéeyu bopp ñu focus ci loolu. Yow nag côté baatin bi nga téye ko. Moo tax man ni may waxee mooy côté baatin laay waxee.
Donc yow li ñuy wax ni du ay analyse
Du analyse politique ak yooyu. Côté misaan, côté baatin mooy lu ma mës a misaan fii Bamba wax naa la ko.
D'accord.
Ba ni la lii baaxul, bu asamaan si doon wàcce it, mooy li ma la doon wax rek, lépp lu ma mës a taxaw ba saxal ko am na lu koy ñëw di ko bëgg a weddi, li wane ne ah, misaan bi juum na. Waaye boo doxaatee tuuti di nga xam ne misaan bi moom, ni ma koy waxee rek, décision finale la lay jox moom. Mooy li nit ñi di daw naan ndam ndam, moom mu ëbbati taxaw leen ne leen tey leen, lii du ndam, dëgg sërëx la. Loolu nag li ko feeñal mooy jox ko fii ndam, mu daal di jël fii ndam, ñee ñu ne leen dugal leen fii recours, ñee dem dugal fii recours. Léegi nag nga ñëwaat ci recours boobu noonu, mu yéex a yéex a yéex ba date bi la 26 nar a passé, ñu nar a tëj affaire bi te joxuñu ko boobu ba léegi fiche de parrainage, du avocat wa maître Clédor Ciré Ly, du mandataire am. Kon loolu laa doon wax naan leen lii kat ku amul baatin mooy wax ni ndam la, waaye borom baatin tey gis li tax doo ko tuddee baatin, sa xol di naqari ilee ka mu neex la, mooy booba misaan bi mi ngi doon gis fi maître Clédor Ciré Ly di demee ñu koy baare. Mu keroog mu am xol bu jeex ba kuy patriote keroog sa xol naqari na. Loolu misaan bi da koy gis, moo tax du reetaan fële, du kontaan. Parce que li bu waree kontaan ci nee nañ ko ndam la, jox nañ ko, dugal nañ ko, mu war a kontaan moom misaan bi li koy teree reetaan ba du ko tuddee ndam mooy day gis maître Clédor Ciré Ly fi ñu koy baaree, Ayib Daffé fi ñu koy baaree, naqar googu nit ñi di ci am. Ak tamit beneen procès bi nga xam ne tamit mooy procès Mame Mbaye Niang bi ñu yaakaaroon ni féete na boor wala duñ ko génneegum léegi, mën nañoo bàyyi ba affaire yi jàll, ñu bàyyi ko mu bokk, ñu jox ko fiche de parrainage am, ñu xëy indiwaat Dossier boobu. Indiwaat tamit kii bi nuñ koy waxatee, beneen recours boo xam ne tamit dugalaat nañ ko. Léegi nag jafe-jafe yooyu ci nekkaat ci kanamam, loolu la misaan bi di xool. Moom loolu lay boole ne lii de gisu ci ne ndam la, ne ay dëgg sarax la, parce que tic tac la boo xam ne feeñu ne la jox ko ba ñuy am yaakaar nga tere ne leen fële ba affaire yi le 26 yi jàll, ñu daal di tëj kii bi, parrainage bi. Te bu boobaa loolu yëpp li muy gën a sabab mooy gàllankoor ak yeneen tamit gàllankoor yoo xam ne bokkut ak ñaari gàllankoor yi ma gis ci recours bi ak ci procès Mame Mbaye Niang bi. Am na beneen dëgg sarax boo xam ne tamit mi ngi beesaat ci mbiru président Ousmane Sonko, te gaa yaa ngi koy waajal procès sur procès. Dëgg sarax sur dëgg sarax.
Li nga ñuy wax ni ça ne nous rassure pas. Est-ce que da ñu bëgg a wax ne exactement carrément Ousmane Sonko du bokk, bokkam dafa weesu, wala am na possibilité bokk ba tey su fekkee ni wàllu ñaan mu ngi fi? Est-ce que ci wàllu misaan bi gis nañu bokk Ousmane Sonko ci kaw ñaan?
Waaw, xam nga ni may faral di wax rek, doomu aadama day nekk si baynal xawf wa raja. Nangam mënta nekk moom li Cheikh Mamadou Fadal Mbacke doon wax naan loo mënul bu ne kenn mënu ko, loo amul bu ne kenn amu ko, neel amuma ko wala mënuma ko. Waaye tamit wa isa six naa badal naa am saalaxum tabdilan. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala lu ko soob rek mu wëlbati loolu. Yàlla day fekk ñëpp di xeex président Ousmane Sonko nar ta bokk 2024, nga ñëw génn ay sarax wala ñaan Yàlla ba Yàlla sunu borom nangu ñaan boobu, wëlbati def président Ousmane Sonko mu nekk président Sénégal, ndax Yàlla jabbaaru la boo xam ne wa isa six naa badal naa am saalahum tabdilan. Yàlla day jël dara wëlbati ko, loolu moom rek a ko mën, moom sunu borom subhaanahu wa taala. Comme ñun ay ñaankat lañ nag, ñu taxaw ginnaaw bi ñu gisee ni gàllankoor bii ak dëgg sërëx yii, te duñu dañ di leen ko wax, te rus naa jommante taxaw ak sénégalais yi wax leen loo xam ne dañuy dem ba jëmmi jamono ñu gis ni la ma leen waxoon dara du ci dëgg. Du ma jay nit ki, te it damay xam ne lu mu yàgg-yàgg dinañ fi toogaat, dinañ ko waxtaanee, ndax ne woon naa la samedi dana jotaat, sëñ Bamba, ñu toogaat fii waxtaane waat ak leneen. Te it ña doon wax ni ndam lañ yëpp dañoo yaakaar ndam la, dañoo yaakaaroon ni ci semaine boobu wala ci bis boobu rek Ayib Daffé bu demee danañ ko jox fiche de parrainage am, wala kii bu àndeek avocat bi it danañ ko jox, bu ñu àndeek huissier bi dinañ ko jox. Waaye fekk na nag misaan bi moom leneen lay gis nag, waaye nag ñaan dafa mën lu ne. Mooy li ma lay faral di wax rek, damay wax gàllankoor yi ba noppi. Ginnaaw bi ma waxee gàllankoor gi ba noppi nag, ma doog laa wax nag lan mooy solution bi.
D'accord. Léegi lan mooy solution bi? Abdou Khadre, en attendant donc su ma surveille les commentaires bi nga xamante ne bi yaa nekk ci régie bi, ñu def émission boo xamante ne bi dafay lalu ci xam-xam, mais aussi dafay lalu ci des révélations yoo xamante ne bi Ci dëgg lay doon.
ci dëgg rek.
Tey ci wàllu misaan, nii nga wóoloo misaan bi ba wax ne Allah kulaal lu mu gis dara du ko dindi. Est-ce que mën nañu xam tey jile Ousmane Sonko li ko desee fii ak 2024, sarax la wala ñaan la?
Waa, ñaan rek, ñaan Yàlla mi nga xam ne wa isa six naa badal naa am saalahum tabdilan, lu ko soob mu wëlbati ko. Waaye fu mu ne nii, sëñ Bamba, lu ñuy wëlbati rek a fi ne.
D'accord.
Waaye bu dee loo xam ne da ngay toog di xaar ne wëlbatiwuñu ko ci ñaan ak toog di topp ñenn ñi rek, côté boobu condamné wu ma ko, ndax mbiru politique la. Avocat yi la ñuy wax ñoom di ko def seeni mbir, dañ ko bàyyi ak ñoom, xam nañ seeni pexe te qualifié nañ, mën nañ seenu liggéey. Ñeneen ñi nga xam ne nag ay partisans lañ, seen code yi ñuy def ak seen kii stratégie yi ñuy teg, ñu bàyyi kook ñoom. Waaye comme ñun ñiy woote nag, comme côté baatin la ñuy gis, mooy lépp loo xamee ni négatif la ak loo xam ne baaxul ci baatin, ñu wax leen ko, ñu fànk ko. Waaye tey moo gënoon ma toog fii di leen wax naan leen dana baax bu ñu demee ci conseil constitutionnel dana leen jox ndam, wala bu ñu demee ba dernière minute ba la 26 bi jàll it garaawul, bu ñu jëlee ay kayit dugal ko it mën nañoo bokk. Fekk na sëriñ bi moom warul waxee côté boobu. Li mu war a waxee mooy lépp loo xam ne gis na ko mu taxaw osé tamit wax leen ne leen lii ma gis muy raam di jëm ci ñag bi baaxul ci président Ousmane Sonko, nañu xool nañ koy fànkee, ndax buur bi nag waasi'un alim la moom Yàlla suñu borom. Wa isa six naa badal naa am saaluxum tabdilan, lu ko soob rek ci ay minute mu soppi ko ba 2024 bii nii mu soppi lépp, jël doole bi bul bi wën kii wëlbatiku mu tegu nag ci loxoy président Ousmane Sonko. Loolu moom teg ko ci wàllu ñaan. Mais nag lu dul loolu, sëñ Bamba, nii ma ko waxee woon rek, te balaa gën a leeraat ñu toogaat fii beneen samedi, dana gën a leeraat ni li sëriñ Maam Cheikh Fall doon wax naan dëgg sërëx yi ak nii nga xamee ni tey ñii jël nañ ko ŋànk ko ci dossier président Ousmane Sonko bii ngir mu bañ a bokk, daf leen jaral lu ne.
Ah bon?
Te it ñun ñu ngi waxantu.
Mais ba ci wàllu mystique.
Ci mystique saa iratan baatinatan, justice baatin Pexe ak lu ne. Waaye daal mbiru président Ousmane Sonko, dama ne la yéen ay caaxaan, waaye am na ñoo xam ne kay ñoom ñi ngi dox di jëm si te boolewuñu seeg wax.
Ngir Ousmane Sonko bañ a bokk jaral na loolu nit ñi, jaral na leen loolu.
Kon ku yaakaar ni yëf yi yombalal na la ko, moo tax may wax ni sénégalais yi fen gu leen neex daf leen gënal dëgg bu leen di jëriñ. Te man dëgg buy jëriñ nit rek laay fas yéene wax ko. Nekk magum waxoon naa ko gën magum xamoon naa ko. Waaye li may faral di wax rek, uude lu mu wax ci béy bu feebar, ñu yaakaar ni der baa tax, ñu yaakaar ni kii dafa am lu ko tax di wax wala dara. Man maa ngi sant Yàlla, ndax samay client bopp yi nga xamee ne rek ñu ngi may weexal, ñu ngi may jox bis bu nekk, maa ngi liggéey loo xamee ni tamit mën naa caa tedd te yàkkamtiwuma sama dara. Doy na ma sëkk walis may taxaw fii, ndax la may may ñu may doyloo di ma ñaanloo mooy lu ma leen mës a wax rek sama aqulaay taala laa ci teg. Xooluma lu neex kii lu naqari kee, ba nit ñi gis ni misaan bi du caaxaan. Misaan bi lépp lu mu la wax it jalu muus lay doon boo xam ne boo waxee fekk ko ca, loolu moo ma jural lii. Te it la nga jàppoon ba mel nii bul ko bàyyi, jig na la. Kon ku may àndal du ma ànd ak yow ci jay la, du ma ànd ak yow ci nax la, du ma ànd ak yow ci découragé la. Ma ni avocat yi bu ñu découragé, nañ topp ñoom, loolu seen liggéey la. Partisan yi tamit ci wàllu Pastef, booy yi macha allah dañoo xarañ seen stratégie ak seen teg-teg yi ñuy defante ñoog nguur gi di dippante ci wàllu woowu sababu saa'ir, macha allah foofu baax baax na, nañ focus ci jëm ci loolu te bu leen kenn découragé loo. Waaye tamit bul desal ginnaaw li nga xamee nag mooy baatin bi, booleel misaan bi, booleeg avocat yi, booleeg nangam, loolu nga mën a am ndam. Waaye nag boo sofantalee misaan bi, yëkkati ko teg ko fële, yaakaar ne dafay wax ay larax rek, misaan bi du leen mës a jay. Bu duggee ci mbiru président Ousmane Sonko it, lam leen di wax mooy fa baatam di àgg mooy ñu ngi ñuy déglu, ñu ngi ñuy xaar ñu wax leen ñi nga xam ne ŋànk nañ plan mystique am wala toog bu fekkee ni misaan bi ñor na leen, maanaam ñu daal di fullaal misaan bi te xam ne misaan bi dafa appartient pour sénégalais yépp. Waaye képp koo xam ne nag jàpp nga ni lii misaan bi di gis mu wax la loo xam ne arrangé wu la, da nga koy jël bëgg ko teggi ko teg ko fële it, bu doxee tuuti di nga xam ni misaan bi sëñ Bamba du ay caaxaan. Tey waxoon na la fii ne la bu ñu demaatee ba bis bii dellusiwaat, bu bis bii dellusiwaatee danañ xam li taxoon mu wax ni décision bee génne fële chiffre 4 boobu faveuru président Macky Sall la, ne décision boobu noonu loolu moo fi jibaat. Malgré juge bi nag wax na, waaye nag misaan bi moom fa muy gisee lépp du ko wax. Bu ko wax, boo ko waxee am leen teg buur léegi léegi léegi, wala nga am le parce que dafay moom la nga toog sa biir kër reer ba suur, maanaam taal sa ataaya wala toog teg sa café di naan di waxtaan, loolu la misaan bi di gis.
Ah bon? D'accord.
Waaw.
Est-ce que mën naa xam ndax biddéewu Ousmane Sonko nguur a ngi ci wala nguur nekku ci ci wàllu misaan? Parce que doom wax ne moom mosoo misaan ci Ousmane Sonko, yàgg nga di misaan ci Ousmane Sonko.
Ba wax leen ne leen day dugg kaso, bi deewu buur ba la fay jëli, waaye fexe leen ba bu mu fa yàgg, ba boo moytuwul balaa nekk cinquième président day dugg fii, bu génnee doon ko. Loolu kay maa ko njëkk a wax. Ku contre nit lu muy waxee ne duggagul, mu ne leen boo moytuwul dina dugg, waaye bu duggee nag li ma leen di digal yéen ay ñoñom, yéen ay soppeem, mooy fexe leen ba bu mu fa yàgg. Bu fa yàggul biddeewu buur ba la fay jëli, balaa biddeewu buur bi di ko tëb, boo moytuwul balaa doon cinquième président. Loolu nañ arrière sama vidéo.
Kon yow Ousmane cinquième président nga gis ci moom, c'est-à-dire que gisoo ci moom sixième, gisoo ci moom septième, mais cinquième président nga gis ci moom.
Cinquième président. Cinquième mën naa nekk, waaye nag ci kaw loo gis bëgguma nekk ci koo xam ne damay waxee fanatique rek mooy diw dana ko doon, parce que loo gis mu am lu nekk am na lu koy taxaw di ko contrôler.
D'accord.
Looloo tax yow mal xiyaamati akbar di am. Boo déggee ñu ne ndobin du fa yàggal kenn ndax ñuul na ba noppi, xaaxit du fa yàggal kenn ndax weex na, waaye naat bi nga xam ne nag moom la ñuy wàññi ay ñuul ñuulam ak weexam moo fay yàggal ku fay tàdde. Mooy Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dafa tudd jabbaaru, tudd muntaxim, waaye dafa tudd àddulu. Yàlla dafa maanu ci benn côté, mën na toog dogal lii ci nit, nit ñëw taxaw def ay pexeem ba loolee Yàlla sunu borom def. Looloo tax layoo di am, mooy lii la Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala def, mais Yàlla dafa jey doomu aadama ba nit mën na ñëw fekk nit mu waroon a nekk cadre wala mu nekkoon waroon a nekk borom alal, mu njabar ko ba tàggale kook sagoom.
Très bien. Foofu laa bëgg a waxee.
Waaw.
Bu ñu xoolee mbiri Ousmane Sonko ni mu déparé ci ba muy départ ba nu ko dàqee impôt et domaine ba tey ak fii mu jaar ba wax dëgg Yàlla dugg kaso, yow gisoo ci mbiru njabar
Waaw, Ousmane Sonko moom kenn bàyyiwu ko ba fu mu ne nii rek am na ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci moom.
ba nii nii?
Ba nii nii am na ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci moom. Moom def-def bi moom wàccu ko, parce que maa ngi ci njëkk a defee jàngat bi ñu koy jëlee, bi muy jógee Ziguinchor ñu dugal ko ci fourgon bi, muy ñëw di wàcc. Bi mu tarxiisee laa taxaw ne leen kii ma gis amul gàllaaj, wutal leen ko gàllaaj. Loolu wax naa ko fi. Bëri na lu bëree bëri loo xam ne tey xëy na amaana wala takoonoo awala kaafirin bihi. Yàlla nee na bu leen weddi, bu leen gaaw weddi ci mbir mu ngeen xamut. Am na ñoo xam ne weddi Serigne Mame Cheikh ñàkk koo fullaal Ak yaakaar ni état dañ da koo yónni wala dafa bañ président Ousmane Sonko, fekk na nit da nga koy dégloo xel te bañ koo dégloo xol. Waaw, da ngay xelu tuuti, nga déglu lim lay wax, nga def ci analyse. Boo ci defee analyse rek, waaw, ndax bari na ñoo xam ne dañ doon wax naan fu ma gis sa vidéo dama ko doon ignorer, yaakaar ni nangam la, waaye léegi fu ma gis sa vidéo bëgg a xam ci mbiru président Ousmane Sonko dama lay déglu. Waaye nag dëgg moom moo neexul. Waaye nit booy ànd ak moom da nga koy wax. Waaye président Ousmane Sonko, li Yàlla def ci moom moo ñaale ko biddeewu wërsëg bi mu def ci moom ak mbiram, ne président Ousmane Sonko am na lu ko Yàlla may wala du nitu neen, loolu mooy géej gi am na ndox. Am na lu Yàlla sunu borom def ci président Ousmane Sonko bu wér a wér. Boo ko xoolee xam ne du nitu neen, boo ko xoolee xam ne am na xusoosiyee ak mayu Yàlla. Ne doomu aadama yi duñ topp nit koo xam ne n'importe qui, foo gis nit ñi di fa sëgg rek am na lu fa Yàlla sunu borom def loo xam ne moo xëcc attiré nit ñi ci moom, moom président Ousmane Sonko. Du lu ñuy sangoo, du lu ñuy takk, du lu ñuy naan, waaw.
Jërëjëfati Dame, maa ngi lay bëggee, mi ngi may interpellé, nee na ma defal dara ngir sëñ Maam Cheikh. Alors sëñ Maam Cheikh jàppale Ousmane Sonko, sëñ Maam Cheikh mi ngi jàppale Ousmane Sonko, je pense bien que nekkoo toog toogoo di seetaan.
Non, tooguma di seetaan. Man kay fa sama doole yem maa ngi koy def, waaye bu ma tàllalee loxo de wax leen ne leen lu benn nit mën kay ñaara ko mën wala ñett.
Donc effectivement Yow yaa ngi ñaan pour Ousmane Sonko.
waaye doomu aadama dafa gàtt xel. Maa ngi ñaan pour président Ousmane Sonko, waaw, parce que lu tax du ma ko ñaanal? Ndax yaa ma doy te new ma du tontam. Am na ay mbokkam yoo xam ne nee naa leen ñu ngi nab nabi fu seen doole yam, ñu ne ñuy nab nabi di def. Waaye bu ñu tàllalee loxo nag, moo tax ma wax ni am na ñoo xam ne dañuy woote woo ak bëgg ci président Ousmane Sonko te fekk na waxul dëgg. Am na ñoo xam ne ñenn ci pouvoir bi dañuy bañee mu bokk. Am na ci ñenn ci ay ñuy tudd woon ni ay nitam lañ, noonu la ñuy bañee mu bokk. Am na ñoo xam ne bu ñu sañoon président Ousmane Sonko du génn te ñuy tudd woo ne ay nitam lañ.
Te ñu ngi woote patriote.
Waa, ñu ngi woote patriote pur et dur. Waaye tey fu mu ne nii mbiru président Ousmane Sonko bi bu ñu jógoon war maanaam seen xëy sax ci mbiram.